Wàllu hivernage da koy gën a sabab lu bëree bari, te nekk na jàngoro joo xamante ne métti na. Li ci gën a am solo te moom wax ko, moom moo di délire bi am ci wàllu sibiru ba tax sax muy jur yenn yi ci suñu société bu baax a baax, ndax itam dina egg stade boo xamante ne da ngay délire di wax yoo xam ne dañuy yaakaar ne beneen jàngoro la sax.
Waaw, Kebs, bu ñu dégloo kii di spécialiste bi lu mu wax, lii di indi lu ni mel bokk na si sàggane sa feebar, sa yaram tàng, comme ni mu ko waxee nii rek, nga jàpp ne ay bopp yi métti la, mu dem ba feebar bi lawa lawa law ba egg si foo xam ne yow daanaka jéggi na dayo. Bu fekkee sama genre nga xam ne damaa yëpp Mado mi ñooy liggéeyandoo xëy, bu ma tëddee guddi naan Mado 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 Mado, bu boobaa suñu waa kër ne Mado la, fekk ne aram feebar bee jéggi dayo rek moo tax war nañ moytu yu ni mel daal.
Dëgg la, te nee na du yaram yu tàng yëpp moom mooy sibiru.
Waaw, dëgg la. Donc mooy li ngeen wax rek, vraiment képp koo xamante ne sa yaram tàng na wala nga yëg naka sa dul noonu li di ci sa yaram, nga gaawantu dem seeti li nga xamante ne moo di kër docteur ngir ñu xool sa jàngoro, bu fekkente tawat la ñu mën laa saafara en Cheikh Tidiane.
Waaw, te puis sax loolu sax war nañ fa mën a bañ a yegg si kaw sa environnement nga koy kii, parce que gis nga image yi ñu wane fii, ay taataa yoo xamee ni dañu fay yàgg dem ba salte ba verte, yooyu dëkk ci, franchement si environnement boobu soo si nekkee, genre feebar yooyu Mënoo tàqalikook moom.
Da lay yomb.
Mënoo cee mucc.
Da lay yomb franchement.
Dëgg la. Boobu tax na nag environnement yi, comme ni ko Cheikh Tidiane waxee, war nañ ko sàmm bu baax, ndax bi joxee sibiru moom moo di anophèle bi, ci yooyu lay gën a dëkk, muy ndox yu taataa yi, ndax taataa dafay koy favoriser bu baax. Comme environnement am na solo bu baax, comme ni ko Cheikh Tidiane waxee. Ñuy remercier bu baax ki nga xam ne moom moo di Fatou Kiné, andi Fatou Kiné Dem andi gëstu bu am solo bii ci seen émission Yeewu Leen. Marie Christine, weeru koor la ñu nekk, wante terewul yow ajoo say kaake, yaa ngi ci togg bi ba léegi.
Ajuma samay kaake, tey laa gën a mën a wàccee samay kaake. Mu mel ni waxtu moo petit plat jot na, dama naan leen rek gàddu leen seen kuddu, ñu ànd ak suñu chef cuisinier Ali Baba Gueye, mu toggal ñu tey lii di sumuli. Boo leen déggee sumuli nag, mooy lii di papaye frappé. Ñu seetaan ko te ñëwaat.
Ñoo ngi fas yéene leen tey defal leen smoothie, ñu koy wax papaya frappé. Soo ko bëggee def, da nga soxla papaya, du miel, citron ak soow. Ñu commencé, amuñ ko mu jox la, ñu commencé ah. Ok, papaya boo ko gisee bu mel nii mooy papaya bu baax bu ñor. Papaye boo gisee mu jaune comme ça, ah, dëgërul trop, mooy papaye bu baax la. Ok, nga dagg benn rondelle fii, parce que fruit yëpp soo ko bëggee di dagg, bëgg ni nga koy daggee mu baax, da ngay dagg benn rondelle fii pour nga mun ko poser bu baax. Après nga commencé jëlee ci kaw di wàcc ci suuf.
Na lu ni war ngeen a bég, war ngeen a bég ci indépendance bi ak li ko indi. 4 4 44 4 4 4 44, moom sa bopp moo neex. 4 4 44 4 4 4 44, gis say mbokk moo neex. Boo lekkee ba suur war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàng na. Dama ne bu lëg lekkee olom, bu dee gore na ci dëkk war na ko gërëm tey. No, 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 yeah. 4 4 44 4 4 4 44, gis say mbokk moo neex. 4 4 44, ni 4 4 4 44, gis say mbokk moo neex.
Bon, mu ngi nii smoothie, kii mooy smoothie. Ah, mën na benn kaas di tudd papaya frappé. Gaaw ni nga koy defaree, du jël sax 5 minutes. Comme ni leen ko waxoon, ingrédients yi mu soxla bëriwul te c'est bon pour la santé. Su la neexee aussi, smoothie bi ñu defoon mooy papaya frappé. Su la neexee aussi nga def salade de fruits bu papaye, parce que papaye dafa nekk loo xam ne dafa baax pour la santé. Xam naa ne nutritionniste bi dina leen si di expliquer pour ngeen gën a comprendre. Bon, même chose, procédure bi ngay def, da nga koy dagg comme ça. Fekkee am nga éplucheur, moom moo gën a gaaw comme ça.
Gis say mbokk moo neex, boo lekkee ba suur war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàng na. Dama ne bu lëg lekkee olom, bu dee gore na ci dëkk war na ko gërëm ci. No, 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 yeah. 4 4 44.
Damay am habitude tout le temps su may defal des fruits, damay si def acidité tuuti, muy citron. Citron dafa nekk loo xam ne aussi c'est bon pour la santé. Ah, ngeen jël benn citron, ah, jël benn citron pàcc si tuuti comme ça et puis c'est fini. Tey defal nañ leen salade de fruits papaye ak smoothie papaye, ñu koy wax papaye frappé. Soo ko bëggee mën na ñëw ci école Ceci Cela. Téléphone bi mi ngi nekk 33 865 14 58. Lii nag dafa nekk loo xam ne c'est bon pour la santé. Bon appétit.
Bon appétit Ali Baba Gueye, di ko jaajëfal bu baax ak ñi nekk fële ci école de formation Ceci Cela. Tey nag ñu daal di ñuy toggal lii di sumuli, anglais di ko woowee noonu, waaye français yi naan lii di papaye frappé ak lii di salade de fruits papaye. Kebs, j'espère que tey di nga defar bi ci ndogu bi.
Waaw, foog ma defar ko ci ndogu bi, ndax itam ni ma ko gisee noonu mel na ne yaa ngi tooñ nit ñi nga xam ne ñoo woor ba pare, ndax seen xel da ci daal di nekk.
Damay jéggalu rek, damay bëgg ñuy waajal seen bopp.
Waaw.
Ko ci nga nuru papaye nii.
Déggal ci li may wax.
Li ma bëggoon a laaj rek mooy le fait que gis nañ bu njëkk bi mu defar mu boole ko ak soow. Est-ce que mélange boobu amul benn conséquence?
Non, d'après suñu spécialiste yi, xam nga papaye dafa doon loo xam ne dafa baax ci diabétique. Booy seet sax fële ci Japon, ñoom cure bu ñuy def ngir mën a faj diabétique yi, lii di papaye bokk na si. Waaye nag neew ma nga jël.
Ak papaye nu mu safee suukar noonu.
Ak papaye nu mu safee suukar noonu, justement neew ñu tamit ñu jël soow bi ñu def ci sucre, parce que gis ngeen ne kii di chef cuisinier bi Ali Baba Gueye utilisé wul benn yoon sucre, ndax papaye dafa am sucre boppam. Ba tax na ñii di diabétique yi buñ ko boolee ak soow du ñu am yenn problème yi, Kebs.
Dëgg la. Mado, yow la wax ci papaye bi?
Waaw, man kañ vraiment ni ma joxe, il m'a juste donné envie de manger. Mais am na leen comme par exemple tu as dit que du ko sucré, mais à la place du sucre lan la ci def, Marie-Christine?
Gis nga, ça dépend nag, parce que soupe la ñuy wax benn instant. Soupe bu la neexee nga def ci xorom ak ay affaire poobar yooyu, ça dépend rek ci nit ki nu la neexee. Mais kii di Ali Baba Gueye nag daal di utiliser wul yu ni mel.
Mais man léegi di may mën a yóbbu ci Ali Baba. Comme ñoom
Maa ngi mel ni papaye, waaye xëy na après ma xoolee sa dossier.
Papaye dafa rafet, papaye dafa rafet.
Ah, mais citron bi ñu ci def moom, ban goût lay?
Mu mel ni yéen citron bi neex na leen trop, ndax Assoumben tamit keroog lii la ma laajoon.
Non, c'est que par exemple xam nga li nga présenté dafa sucré. Soo si yokkee citron, bon. Kenn Normal, parce que xam naa ne xam nga ko, parce que sànq yaa ngi ñuy wax ni ci nga xëddee.
Ban goût la war a mën a am? Neex lu neex lay doon boobu moment. Damay diggal kii di madame Diaw rek, sa soxna su bees bi, mu daal di la koy defaral tey ci ngoon ndogu citron. Ci lépp luñ ko mënta boole rek, spécialiste yi dañuy digal nit surtout lu jëm ci wàllu fruit, ay papaye, banane ak leneen lu ni mel, dañ leen di digal saay boo leen di togg nga leen di ci tokkal citron, lu baax la ci Cheikh Tidiane Diaw.
Touche acidité boobu sax daf koy neexal, day relever goût bi.
Daf koy neexal, day relever goût bi, comme ni nga ko waxee Kebs Thiam. Cheikh Tidiane Diaw bu ko bëggee testé, madame Diaw, tey Bàyyi naa la waañ bi.
Waaw, xoolal, dañu bëgg Cheikh Tidiane noppi moo tax.
Waxtaanu koor ci yor-yoru koor bi Kouthia di def. Yéen mi toog ci plateau bi yëpp dof ngeen, parce que ay da koy safal ak da koy c'est yéen moom dof ngeen, dinaa leen boole Kouthia.
Dañuy combat Kouthia daal, en tout cas mi ngi toj télé bi moom. Fa ma demoon daal ñëpp a ngi koy bëggee. Kouthia, ñu ngi lay nuyu ci koor gi, mi ngi toj télé bi, neex na lool li nga xam ne da koy def. Mado, ñu remercier bu baax Marie Christine, wante nag tey jii à part Marie Gueye, yow yaay ñëw daal di ñuy expliquer bien fait li nga xam ne mooy
Voilà, di jéggalu bu baax ci téléspectateurs yi, élément Marie Gueye bi daal diwul jàppandi, waaye nag teewul si def nañ leen ay recherche ci lii di papaye, ndax papaye ñi koy faral di lekk dina rajeunir seen organisme, dina améliorer tamit lii di seen mémoire, dina leen muccal ay xeetu feebar yu ci mel ni Alzheimer, dina leen muccal ci xeetu feebar yu ci mel ni tamit cancer. Papaye day yokk concentration, baax na ci sama mbokk journaliste yi, baax na tamit ci étudiante yi. Papaye baax na ci peau, loolu moom ay ñoom Mado laa koy bàyyee. Baax na ci peau ndax day jënd lii di ride. Papaye baax na ci fatigue, baax na ci ñi nga xam ne dañuy déprimé, baax na ci ñi nga xam ne tamit dañuy faral di am ay migraine. Ni ma ko waxee léegi rek, papaye baax na ci diabétique yi, maa ngeen di digal ñu koy lekk saa bu ne. Ñi nga xam ne tamit seen peau day faral di am yenn gaañu gaañu yi te di du gaaw a cicatriser wu, maa ngi leen di digal ngeen di lekk papaye ndax baax na ci lu ni mel. Dina leen muccal tamit ci ulcère, hypertension, problème cardiovasculaire. Ñi nga xam ne tamit bu ñu tëddee guddi dañuy faral di am insomnie, du ñuy gaaw a di nelaw, dinañ lekk papaye, baax na ci yéen. Bu li ci ëpp solo nag mooy feebar bi nga xam ne man xaw tut mu yóbbu ma laaxara, muy pays fièvre jaune, papaye bu verte bi baax na ci képp.
Baax na ci lool. Kon mu mel ne papaye, yow bu la dara jot toogal fii ci suñu wet di ñu bégal. Kon mu mel ne papaye bëri na njëriñ lool.
Bëri na njëriñ lool képp si caam, ba tax na maa ngi digal nit ñi daal ñu koy lekk, surtout nag weeru koor bi, saa bu ñu ndogoo bu pare baax na ñu koy lekk ndax bëri na vitamine yu bëree bëri. Kon ni ma ko waxee léegi, baax na ci coono, te xam nga weeru koor gi boo xasee ba dog rek da ngay sonn.
Da ngay sonn.
Voilà, dellal lekk papaye.
Ba pare mu mel ne plat bi nga indi tey jii nag baax na ci xëdd, baax na ci ndogu. Kon ñi ngi digal ñi ñuy seetaan bu ñuy waaj a ndogu rek ñu daal di koy préparer.
Teg si yomb naa defar.
Yomb naa defar te cherul torop.
gaaw na Dara.
Kon Marie Christine, mon petit plat tey loolu la andi woon, ànd ci ak Ali Baba ci école am boobu di ceci cela. Ñu koy remercier bu baax ak njëriñu li nga xam ne wax nga ko mu di papaye. Mu mel ne journaliste yi war nañ ko ut ndax nee nga day yokk concentration. Kon ñi ngi koy digal ñoom Cheikh Tidiane ak yooyu yëpp ñu daal di koy wuti rek ngir mu gën a yemb daal. Waaye nag ci kaw loolu xam naa ne Cheikh Tidiane ndax bi muy xëdd jël na papaye tey jii, ndax information en wolof yi la ñuy jàll, xibaar yi kàllaame Kocc Barma, ñu testé ko ndax laal na papaye am déet tey.
Ñu koy tàmbali Kebs ci accident bu doy waar bi am fële ca Parcelles Assainies unité 15, di ab camion boo xamee ni daal dafa mbëkk benn salle de classe. Accident bi nag kenn ci faatu, kenn am ci gaañu gaañu yu métti métti. Loolu nag mu ngi xewee démb ci guddi. Dañ ci teewlu reportage Adia Talla ak Yaya Diallo.
Camion ba ci biiru classe ci école xelu mag, muy lu yéeme, benn nit ñàkk ci bàkkanam laata oto bi di yegg ci kanamu tabax bi mu daaneel.
Oto bi mu ngi jógee côté bale di ñëw, bu dee camion bi, mais am na beneen oto bu doon ñëw jàkkaarloog moom, oto bu ñuul la. Léegi benn chauffeur bi nekk ci biir oto bi moo ne ko arrière, mu arrière di ñëw. Léegi ñu jékki-jékki tuuti, am na benn gardien bu nekk fi gis ko muy cëpp benn ki ko wax ne ko arrière, benn emprunté la, gis ko muy cëpp, mun ko amul frein, mun ko déedéet rek, mu ni daw leen, affaire oto bi amul frein. Moom sax jot naa jël benn xeer sànni ko ci pour bari ko, mais oto bi daf koo sànniwaat, daa sànniwaat xeer bi. Léegi mu daw, ñun ñëpp ñun ñu après ci lañ topp ci ginnaaw oto bi naan daw leen amul frein, daw leen amul frein. Mais fii puisque matal la, oto bi dafa jékki-jékki gën a gaaw, mënuñu koo gisati. Ñun jiitu nañu, oto bi jiitu nañu ci kanam. À l'instant que ñuy jàdd fekk nañ ko mu daal di dugg ci miir bi. Biñ ñëwee di xool noonu lañ gis wàcc ci suuf.
Ginnaaw bi sapeur pompier yi yóbbee néew bi ci morgue og yi la ki doon dawal oto bi feeñ ak ay gaañu gaañu. Tabax bi tamit biñ ko xaymaa yàqu-yàqu yi am na solo.
Ñu yegg si fii 9h47, ñu commencé suñu opération à 9h48. Donc ci biir opération yooyu la ñu ràññee benn xale bu góor bu ci ñàkk bakkanam, ñu yóbbu ko hôpital bu Grand Yoff. Am na kenn koo xamee ne moo doon dawal oto bi, mu ngi dugg ci benn taxi boo xamee ne mu ngi nekk presque à 600 mètres ci fi nga xamee ne la accident bi xewee. Am na ay gaañu gaañu ci loxo ak ci kanam bi. Noonu la ñu def ci saa si Oo benn ambulance mu jël ko yóbbu ko.
Accident bi xew ci unité 15 dafa daal di yokku ci yu bari ci yu xewoon te camion yee ko waraloon. Muy fàttali rekk fagaru ak kaaraange ci yoon wi.
Adiya Talla, jërëjëf. Dañuy dox dem ca Jëppal de ci Ndakaaru. Foofu nag démb askan waa fa génnoon di wote ji ngir tabbu rek seeni chef de quartier, muy mbir moo xamee ni duñ koy faral di gis, ndaxte chef de quartier moom dañ doon xëy rek ni diw la. Askan wa fa yeewoo nag rafetlu ko tamit ak candidat yi nga xamee ni bokk nañu ci wote boobu. Dañ ciy teewlu reportage Nafissatou Sylla ak Ababacar Camara.
Rang bu gudd bi ci bureau bi di mel ni ay élection présidentielle wala législative, du lenn lu dul ay élection ngir tabb chef de quartier.
Man dama ñëw voter comme tout citoyen, comme ni ma voté au présidentiel, au législatif. Donc c'est tout à fait normal que je reviens, ma ñëwaat voter pour fal sama chef de quartier. Voilà, comme moom mooy première personne bi ngay njëkk a jot pour atteindre l'administration, c'est tout à fait normal que ma ñëw participer ci, parce que maa ngi dëkk ci quartier bi. Loolu moom ñu ngi koy rafetlu bu baax, parce que c'est tout à fait normal, parce que bu njëkk da nga daan toog rek ñu xëy rek ne la diw mooy chef de quartier. Mais léegi population bi ñoom ñooy tànnal seen bopp seen chef de quartier. Bon, ku si nekk nag yow yaay seet ki nga xam ne moom nga gën a wóolu wala moom nga gën a am yaakaar si moom, bon, nga dem nga sànni ko sa carte.
Lu ci ëpp kii di maire bi mooy xool ku mu neex mu fal ko chef de quartier, mais fii ci Jëppal lu bees lii lu ñu ci namm du lenn lu dul mbir yi jaar yoon te yëf yi leer.
Pour que ñu tànn délégué de quartier, lii nga xam ni moom moo gën a jaadu, gën a ànd ak démocratie, mooy que population yi seen bopp daal di tànn ki nga xam ni moom mooy seen délégué de quartier. Parce que maire mën na juum ci tànnam, jël ki nga xam ni xëy na saafontul ak population yi, wala mu jël kenn ki nga xam ni bu fekkee ni moom population yi li ñuy waroon demee demewu ko wala déggu bu ñu tamit ëllëg si ba ci liggéeyam dafay xajam, dafay am ay jafe-jafe. Donc ñu jàpp ni tëju rek sa bureau daal di seet ki la nga xam ni moo la neex te ko nommé rek naan sa waayam la moo tax mu jël ko, xëy na loolu la wax te tamit xëy na mooy dëgg. Ñu ne nañu bàyyi rek population yi ñoom seen bopp, ñoom ñoo xamante seen biir, ñu tànn ki nga xam ne moo leen doy, ñu def ko délégué de quartier.
Juróomi candidat ñooy jongante ngir nekk chef de quartier bu Jëppal 2, te ci ñoom nag nemmeeku nañu ci ñaari jigéen. Pour nekk chef de quartier am na ay critères yu bari yu ñuy laaj, wante ngir maire bi li ci ëpp solo mooy mën-mën bi.
Dama bëgg nekk délégué de quartier parce que nit ki fi nga juddoo yaroo fa, war nga faa mën a tekki dara, war nga faa mën a doon dara balaa ngay dem di xëccoo ji feneen. Nga xëccoo sa gox ba pare ba am ko ba pare doog a dem xëccoo ji feneen. Dama ci fas yéene mooy jàppale jeunes yi, jàppale tamit jigéen ñi, surtout tamit suñu gox, defaraat suñu gox, ndax tali yaa ngi fi yu bëri baaxul, mën nañ ci jàpp taxaw wax dëgg yàlla pour suqali suñu gox. Lamp yaa ngi fi, defar nañ ko gaa, waaye am na yoo xam tàkkul, mën nañ ci taxaw jàppale suñu gox suqaliwaat ko. Égout yaa ngi fi di tuuru fu mu toll, yooyu yëpp tamit war nañ ci mën a taxaw daal.
Délégué de quartier mooy ki ñuy njëkk jot laata maire bi wala sax député bi. Mu war nag askan wi tànnal boppam ki mu wóolu, te itam mu doon exemple ngir yeneen maire yi nga xamante ne coow leeg xëccoo bi dafa bëri.
Nafissatou Sylla, jërëjëf. Dañuy wax ci jardin public wala espace vert yi fii ci Ndakaaru nga xamee ni saa su ne day gën di wàññeeku. Li ko waral nag mooy ñàkk toppatoo bi ci war. Ñeneen ñi tamit gis ni yëf ya dafa ñàkk kaaraange ba tax na kenn ñemeetul dem di fa fexlu. Ci loolu dañ ciy teewlu reportage Marie-Christine Mendy ak Ibou Cissé.
Comme ni ko waa ji di defee, ñu bare dañuy faral di ñëw ci jardin public yi ngir mën a noppalu, waaye tamit ngir mën a dàkku koor.
Ci ëpp rek dama fiy ñëw maanaam di féexlu, di dàqaale koor, léeg-léeg ma jàng sama alxuraan, wax dëgg yàlla daal di wéetal sama bopp daal, waaw. Espace vert kat wax dëgg yàlla ñëpp xam nañ ni espace vert ku ko wax, wax nga garab, wax nga gàncax, te ku ci nekk ku nekk xam nga ni gàncax maanaam mooy dund, waaw. Kon nag wax dëgg yàlla lu baax la.
Ay jardin public yu ci mel ni yu nekk fii ci Allée Ababacar Sy, ñoom bareetuñu ci biir Dakar, ba tax na ñay yeewoo ca Sicap di ñaawlu lu ni mel.
Dama taamu béréb bi ñëw ngir féexal sama xol, profito ci daal di yër li nga xamante ni moo nekk ci yéenekaay yi. Li may naqaru rek mooy bërëb yu ni mel bariwun ci Ndakaaru. Li fi nekk as néew duñ leen toppatoo, nit ñi jël mbalit mi di ci sotti comme li ma gis fii. Te lii ku ne xam na ni baaxul ci jaww ji, maanaam environnement bi. Te lenn tamit seetlu nañ ko, agression yi, maanaam caay-caay gi xaw na fee bari lool.
Bërëb yi mel nii néew na, war nañ leen a yokk, maanaam nguur gi war na mën a Li fi des as néew ci ay bërëb, maanaam ñu defar ko ba nit ñi mun ciy féexlu.
Ñay faral di ñëw ci jardin public yi, ñoom ñi ngi ñaax ngir ñu gën a mën a toppatoo li di bërëb yooyee.
Li ñu war a yokk mooy kaaraange gi. Déjà kaaraange la ñu war a yokk ndax ñu mun a yokk kóolute nit ñi ci ñëw ci bërëb yu mel nii. Rax ci doy itam bërëb yu mel nii néew na, war nañ leen a yokk, maanaam nguur gi war na mën a li fi des as néew ci ay bërëb, maanaam ñu defar ko.
Mu mel ni ñu ci bëri xamuñu lii di njëriñu espace vert yi, ba tax na ñenn ñi sax dañ fay faral di tuur mbalit. Moo ne de lu am njëriñ la ci biir environnement bi.
Marie-Christine Mendy, jërëjëf. Bala ñuy jeexal xibaar yi rek, ñu wax leen ni que député yi nag woo nañ leen tey ji ca Assemblée nationale ci séance plénière. Loolu di am su 10 waxtu jotee ci suba, muy seen séance plénière bu njëkk ginnaaw bi ñu leen fale ci élection législative yi ñu génn. Kebs Thiam, li moo fi gënoon a fës ci xibaar ci kàllaama olof.
Ci kàllaama olof, li ñu ci ñëwaat mooy am na yu am solo yoo xam ne waxtaanee nañ ko, ndax itam environnement, espace vert, reportage bi nga xam ne moom la Marie Christine def. Beneen bi mooy accident bi nga xam ne am na ba nit ñàkk ci bakkanam. Mu nekk ay ponk yoo xam ne bëggoon naa ñu ñëwaat ci tuuti. Marie Christine, espace vert dafa manqué bu baax, ndax yi nga xam ne tamit moo fi jot a amit, gis nañu ne dañ koy yàq benn melokaan boo xam ne boo ci bëggoon a féexlu sax doo ko mën. Xam naa looloo sabab reportage bi nga def.
Looloo sabab reportage bi, comme ni nga ko waxee Kebs Thiam, ni nga ko waxee tamit sànq, espace vert yi as tuut gi fi am sax ña ngi koy yàq, ndax boo seetee léegi lii di espace vert yi, boo demee le plus souvent boo fa dajewul la at ñi nga xam ne seen xel neexul, ñu def fa tabax fa seen ab benn néeg bu ndaw, yaa ngi fay dajek ab soxna soo xam ne mi ngi génnee mbalitam di ko fa tuur. Mu mel ni ñoom xamuñu njëriñ lii di espace vert yi, ndax dañ ko fa def ngir nit ñi di fa mën di ñëw di dallu, ngir nit ñi di fa mën di ñëw di féexlu, waaye tamit dañ ko fa def saxal fa ay garab ngir mën a gën a mën a defar suñu environnement. Mu mel ni képp sa nit ñi dañ leen di defar sa lu sa seen lu baax, xamuñu ne loolu ñoom la war a mën a njëriñ, ñu ko fa ñu fay indi yoo xam ne baaxul ci ñoom. Démb tam bi ma demee di def reportage bi, am na benn ndaw bu ma dajal, mu ne ma moom xalaatul sax toog ci espace vert yooyu. Ma ne ko lu waxal ñu ni mel? Mu ne ndax le plus souvent dañ fay jëf jëf yu ñaaw yoo xam ne ëpp na sax wax ci télé. Teg ci tamit dafa bëri ay cas d'agression yoo xam ne moom elle préfère toog ca terrasse këram. Kebs, bu ñu seetee tamit espace vert yu ci mel ni yu nekk fële ca ñaari tali, loolu moom dama naan sax espace marron la léegi, ndax gisatoo fa benn verdure. Ay raxaskatu oto yi nga fay fekk, wala nga fekk mur yi ñu saw saw ko ba muy doy waate. Booy seet espace vert yi, ay millions lañ ci investir.
Mu rafetoon lool.
Pour ne pas dire ay milliards. Mu mel ni tamit nguur gi war nañ ci mën a dugal seen loxo, ndax boo defee investissement bu toll noonu war na mën a am suivi, ñu war a mën a wut ay vigile wala ay nit ñoo xam ne dinañ ko toppatoo, waaye tamit dinañ ko surveiller.
Man sax duma d'accord ci vigile. Li may d'accord mooy ci at changement d'attitude ak comportement ci kenn ku nekk ci ñun. Mu mel ne mbedd mi mbeddum buur la, daf fi war a jóge, te xam ne du mbedd buur, suñu mbedd la ñun ñëpp, ñoom ñoo ko moom. Te yooyu nga wax muy point yoo xamante ne waaw, ci civisme la bokk.
Ci civisme la bokk. Il faut que nit yi di yeddaat seen bopp, parce que bu baaxee seen bopp la baaxal, ndax ñoom ñoo fay toog. Du kenn ku fay jóge toog fa pour moom, mais yow yaa fay toog di jël sa ay inspiration bopp. Donc di ñaax sénégalais yi nañu gën a yokk civisme bi, n'est-ce pas?
Ouais, c'est surtout que fii Dakar dañ ko soxla, parce que soo xoolee agglomération Dakar ni mu demee, tabax yi dañoo xat, amul espace, da ngay nekk da nga pollution bi bari, da ngay nekk sa biir kër doo gis sax air, te obligé nga génn ci biti, ci espace vert yi, di noyyi oxygène. Mais comme ni ngeen ko waxee rek, suñ demee ba transformé ko def ko yeneen, je pense que population bi ñoom ñoo ci perte.
Population bi moo ciy perte. Ñu yaakaar ne rek li nga xam ne moom la reportage ak communication di def rek, dina ko def ci population yi, même bu fekkee lépp changé wul, mu yee nit ñi tuuti ba ñu moytu yenn yi, ndax it ñun ñoo ko moom, comme ni ñu koy waxee. Marie Christine, sa reportage bi am na solo. Am na tam leneen loo xamante ne am na, ndax itamit accident yàlla moom moo koy dogal, wante dogalu yàlla boo gis loxo jaama ngi ci. Mu mel ni am na kenn koo xam ne ñàkk na ci bakkanam, Cheikh Tidiane.
Mais Kebs, man su ma déggee accident ñu ne oto ba amul frein, man Daf may jaaxal.
Da ngay tiit.
Parce que jaaxal moom.
Parce que yow nan la nit chauffeur xaw ma mën a Conscient wee di daw ci tali bi ak circulation bi ni mu mel yëpp. Yow Yow sa oto amul frein.
Boppam sax d'abord. Yow sa bopp sax, oto bu amul frein.
Am na oto yoo xamee ni suñ demee ba bëgg taxaw, dañuy def exprès sax mbëkk benn oto.
Waaw, ragal a dóor fenn, waaw, duñu mën a taxaw.
Oto bi taxaw.
Oto bu amul frein.
Non mais inconscience dal la nga def loolu ba faat ci doomu jàmbur. Nga am ci ay gaañu gaañu, mais franchement.
Indil sa bopp gàllankoor, parce que dafa mel ni képp koo xamante ne sax def nga accident ba nga xamante ne néew am na ci, donc kaso war na am yoon ci yow. Donc vraiment il faut ñuy seetaat yëpp ci comportement yi la, Kebs.
Doy na waar. Moom laa la wax, ci comportement yi la.
Day feeñ ba ci dawal ak leneen.
Mado, wax nga lu am solo. Moo tax bi muy wax léegi naan nañu ut vigile, ma ne ko du ñu mën a d'accord, ku ne na nga nekk sa vigile bopp. Walaa ñuy egg ci ay coercition ak di punir nit ñi. Yaakaar naa ne loo xam ne ay magum jëmm ñoo fi nekk. Conscientiser nit ñi ba ñu mën a moytu yu bari yooyu, ndax ki ci ñàkk bakkanam perte na. Ba pare tamit doy na waar daal, mu ngi noonu. Ñuy ñaax rek nit ñi di xam ne tamit kenn matul. Xëy na li ñuy def dina leen xaw a tax ñu war a mën a changer tuuti tuuti ba nit ñi continuer dund dund bu neex, ndax itamit àdduna loolu rek moom moo fi wàcce nit ñi. Ñu continuer, Marie Christine, daal di jàll nag ci lan fi mu toll nii.
Kebs, dafa mel ni nag lii di première partie bi daal dinay jeex. Dañuy jàll nag ci deuxième partie bi si tout de suite après les publicités.